Que politique bu ñu demee bay jëfandikoo doole di yàq alalu jàmbur, di attaquer siège u parti politique, mënuñu def lu dul ñaawlu ko. Loolu moo waral suñu teewaay fii tey pour wane suñu soutien ak suñu solidarité aux frères de Pastef, wan leen ni ñun ñu ngi seen gannaaw, ñu ngi ñaawlu xeetu doxalin yi nga xam ne day fàttali li amoon depuis 30 ans, maanaam di xoqatal ay adversaires politiques au lieu nga teg ci table bi débat wu idée ak xam-xam.
Nga yaakaar ne saccage bi dañ ko commandité ou pas?
Mais bien sûr dañ ko commandité. Xam nga, les gens de Pastef, ñoom ils sont politiques, diplomates et responsables. Mais man li ñëpp di xalaat ci suuf, man mën naa ko wax, parce que démb la Sonko dem Yoff, waa kër Ablaye Diouf Sarr yuuxu ko ni fii Ablaye Diouf Sarr moo ko moom. Ci guddi gi ñu saccagé fii siège am, te turu Ablaye Diouf Sarr lañ doon yuuxu. Ñoom mënuñu ko wax assumer ko, mais man mën naa ko wax assumer ko. Donc loolu ñun amuñu ci benn lu ñuy laam-laamee. Donc léegi dañu war a situer responsabilité yi, parce que am na ay jeunes opposants yoo xam ne dañ leen a jàpp ci loo xam ne dara leeru ci, muy ay khalifistes ak ay karimistes, te ñu ngi continuer di wër di leen jàpp. Lii nag ñoom war nañ ko leeral ba teg loxo ci ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef bi. Loolu mënul jaaxal suñu force de police et suñu force de sécurité ñoo xam ni formation bu baax la ñu am. Kon mën nañu teg loxo ci ñi def ñaawteef bi. Loolu nañ ko def. Loolu bu ñu ko deful, nit ñi dañuy obligé fajal seen bopp, te loolu moo dangereux ci dëkk.
Léegi ban combat ngeen di mener actuellement?
Non, combat bi ñuy mener mooy combat pour ay élections yu leer, parce que élections yi tegul ci yoon yu leer. Sàcc nañu ba agsi fii. Président Macky Sall tànn na ñi war a voter, maanaam téye na 1 600 000 cartes ay électeurs ñoo xam ni du ñu voter. Am na ñoo xam ni jox na leen carte sax, mais ci gannaaw gi dañu bind ni mënuñoo voter. Donc moom moo tànn ñay voter, moo tànn tamit ay candidats am, ñii mu éliminer leen ci yoon, ñaar, Khalifa ak Karim. Ñeneen ñi mu éliminer leen ci parrainage. Ñooñu bëri nañu, mët nañu 20. Donc ñooñu ñëpp, plus de 20 candidats, mu ni leen ñi leen bëgg a votel yëpp ñoom bokkuñu ci processus bi, parce que lu ñu leen mën a votel, parce que ñii tënk naa leen ci yoon, ñii tënk naa leen ci parrainage. Ña war a voté moom mu tànn leen. Primo inscrit yi mooy jeunes yi, ñu ci ëpp mu téye seen carte d'identité ni nañ leen dem élection. Kon ñun suñu combat mooy opposition bi boole dooleem ba foqati bi ñu nar a foqati baatu askan bi du fi am. Ñu taxaw tem ba loolu mu ñu bëgg a imposer, maanaam foqati nguur gi, installé wu toog par force, mu bañ a am. Lu mu ko jaral mu jaral ñu ñun lu ko ëpp.